Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal.
Ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Lamp Fall Babul Muridina. Góor ñi yaa leen digile. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bala ñoo tàmbali suñuy kàddu, dañuy sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, julli ci sangu-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dellu yeesalaat suñu jaayante ci Serigne Touba. Di sant bu baax a baax a baax kilifa yi fi teew yépp ci turu suñu waajur di suñu kilifa di suñu sëriñ di Sëriñ Ahmadou moom Sëriñ Aliou Ndiaye Guèye. Mu amoon yéene lool ñëw teewe fii ñu teew, waaye coono yi liggéey bi jàpp ko ci démb ak tey ba loola xaw koo jural ak galfan, waaye mu mel ne ñun sunu teewaay mel na ne ab teewaayam rek. Mu mel ne ci suba ba tey nit ñu tedd ñu baax ñu màgg ñu ngi fiy bàggante ci njabootu borom Tuubaa. Bu ma ci tuddee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi fi bàyyi ko léegi, moom Serigne Abdoul Ahad, moom Serigne Souhaïbou, te bis bi saa yu dikkee mu ñëw ànd ko ñun ci àndin wu rafet rafet te matale. Waaye sunu diggante moom di diggante bu yàgg, ndax Serigne Abdoul Ahad Souhaïbou bu waajuram ku ne xamoon na digganteem ak Serigne Aliou. Di sant itam Serigne Sidi Dieng nekk fii ci gox bi di sëtu Serigne Ansia Dieng, moom it xëy si woon na fi ci suba indi fi teraanga yu bari, ñu koy sant bu baax a baax a baax. Serigne Bara Bousso itam di sama xarit, ñëpp xamee ma ak moom, moom itam ñëwoon na fi ba amoon na yéene ñëw teewewaat jotaay bi, xëy na ngànt moo ko tënk. Serigne Mbacke Ndiaye moom Serigne Cheikh Fassila Ndiaye di sëtu Serigne Darou Hassane, moom itam ñëw na fi teewaay bu rafet te am solo. Serigne Cheikhouna Seck mii itam yàgg na fi lool, di sëtu Serigne Aliou Seck Wànnaar, maamam Serigne Aliou Seck Wànnaar keroog bi mu njëkkee gisee Sëñ Touba ba jox ko loxo, sëñ bi ne ko noo tudd, mu ne ko Aliou Seck, Sëñ Touba daf ko ne wàllu sëkk.
Cey de mooy li leer moom, loolu laa bëggoon a leeral.
Moom itam Yàlla boole ñu kóllëre bu yàgg.
Dëgg la de.
Mu sàmm ko lool, sàmmoo ko noo xam ne mën mi sax sàmmewu ma ko noonu.
Alhamdulilah.
Ci rafetal ak jàpp ak cofeel bu dëggoo dëggu te yaatu.
Ci
Ma di ko sant bu baax a baax ak mbokkam bu baax mii nga xam ne moom la àndal.
Ci alhamdulilah.
Naka noonu di sant itam Serigne Malick Dem za dafin bila dararin, moom itam teew na fi di sëtu Serigne Mouhamadou Dem bu Njaaréem.
Cey.
Te Serigne Mouhamadou Dem ku ne xamoon digganteem ak Serigne Touba.
Dëgg la de.
Moom itam ñëw na ba am na ñun sax ñëw ci cérémonie bi. Waaye xëy na am na lu ko tënk ba tax mënut a teewee jotaay bi lépp lépp. Waaye di wàcc di sant sama mbokki bopp yi, di samay dëkkandoo, di samay xarit, di Serigne Modou Xawa Balla Diouf ak Serigne Moustapha Diouf rakkam. Sama diggante ak ñoom ñëpp xam nañ ko ndax yàgg na lool. Waaye sunu ànd ak sunu jaxasoo, Serigne Modou mi ngi koy junj léegi, loolu lu jiitu sunu gane àdduna lu ñun ñi fi teew ñëw, ndax diggante Serigne Mor Diouf Diatty maamam ak Cheikh Ibrahima Ndiaye, Serigne Touba moo leen boole woon, ne leen da ngeen fasante kóllëre. Ndax.
Ndax seen ñaari bunti àjjana, këri àjjana yi ñoo jàkkaarloo. Loola la Yàlla dëgëral, sàmm ko ne li mu wax léegi ne Sëñ Tuubaa lu mu fas du fecc ko. Loola moo dox di dem ba boo demee fii ci wetu jumaa ji, njabootu Sëñ Mor Diouf Diatty ak njabootu Sëñ Ibrahima Ndiaye ñoo dend ay kër. Loolu day wane ne seen ñaari këri àjjana ya kon dëkkee nañ ko fii ci Touba gi nga xam ne kenn sikk sàkkawuñ ne ci ëtti àjjana yi la bokk. Waaye bi ñu bokkee ñëwaat ci gox bii di Jannatul Aliya, ñoo fi bokkaat dëkk. Kon loolu day wane mbirum Sëriñ Tuubaa. Waaye ñu sàmm ko lool ñoom itam, di ko rafetalee rafetalee woo xam ne man mii rafetalee wu ma ko noonu, ndax damay wax ne sëñ Modou damaa mujj sax damay am kersa sama diggante moom. Ne Yàlla xam na ne li muy déplacé wu di ma seet si man sax defuma noonu. Nemmiku gi may nemmiku man sax defuma noonu, te lépp lu ma nekk da koy ànd ak man ba mu jeex tàkk. Te maa ngi nii bis bii muy defal maamam yàggul dara, ba ma ca demee yàgguma ne am naa faneen fu ma mënoon a dem, fu ma waroon a dem. Loolu moo tax minute ya ma ko waroon a def defuma ko, waaye teewul loolu lépp du ko xool te day répété wu ci yu bare bari, waaye daf maa comprendre bu baax a baax a baax a baax. Xoolul sama jëmm, mag ñi rek lay xool, ne xam naa ne bu doon xool sama jëmm moom tabaarkalla tabaarkalla la Yàlla xam rek, waaye loolu lépp xoolu ko. Sàmm bu baax, rafetal, yiw lool te baax te tedd nag. Sëriñ Moustapha mi itam ñu bokk rek, ñu leen Yàlla boole ci bokk, ñoom leen niroo ay bokk. Li ma gën a yéem ci ñoom mooy dañoo bëgg seen Yàlla yi di ko safoo bu baax a baax. Ñaari boo waxtaanee ñoom ci signal yi sax ni réaction yi ñuy def di nga xamee ni ñii ñu am cofeel bu sori la signal yi. Waaye loolu nag yàgg na lool. Waaw, ndax ni sëñ Mor Diouf Diatty doonee seen maam rek ni la signal yi doonee seen maam. Waaw, ndax loolu boole Sëriñ Tuubaa la woon. Moom mi am na ay waajuram woo xam ne bu yàggul dama ko sëñ bi di leeral. Yaakaar naa waajur lay war a doon ci moom, ci daara sëñ Aliou fa la nekkoon, fa la doon jàngee ca Saam Yaram. Faate ko bis bi te sëñ Baara Kase nekk ci bopp, ànd koog sëñ Maam Thierno ak sëñ Madické ñoom ak sëñ Cheikhouna ak mboolem mbokki taalibe yi ñu ko àndal yëpp. Ñoom saa yu ma leen gisee sama xel day dem ci ala inna hizballahi humul muflihun.
Cey.
Man daal dama gëm ne dañoo bokk ci kuréel yi Sëñ Tuubaa tànn ngir ñu war koo liggéeyal. Ndax boo xoolee nañu tàmbalee woon njëlbeen ga ak fii ñu ak ci tey, pësteef ba ñu jógee woon saa yu ne day gën a dolli ko, waaye du wàññi ko. Loolu nag li ma jàpp ne moo ko waral mooy sëñ bi ci boppam moo roofu ci seen biir di leen liggéeyloo. Ndax balaa na ñoo xam ne mën nañoo tàmbale lool, waaye yeggale na leen di jafe. Te Sëñ Tuubaa moom ku bëgg a jariñ ci mbiram ci liggéeyal ko, du caagi ne danga koy def benn bis wala ñaari bis wala ñett yam ca mu jariñ la, danga koy sax. Sëñ Tuubaa nag képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal, jërul takk, jërul naan, jërul sangu, jërul jàq, jërul tiit. Soxla soo am dara faju te doo jàq mukk. Sa mbiri àddina ak sa mbiri àllaaxira lépp na nga ko bëggee ne la ko Yàlla di defale. Waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Waaye nag daamu fi xidmati la wax, da ngay sax te di ko liggéeyal. Kon day man ne balaa mboolem bëgg-bëgg yi nga am ci àdduna ak àllaaxira di sotti na nga ko bëggee, da ngay nangoo sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loola moo tax ma am ci ñoom yaakaar bi dëgër a dëgër ne su ëllëgee fu kuréelu sëriñ bi taxaw ràññi ko lool ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa, ñoom jàpp naa ne seen kuréel boobu dana taxaw foofu, ndax dañoo sax te di ko liggéey. Léeg-léeg da ngay am ci ñoom sax ñeewantu bu rëy rëy ci jamonoy nawet ak xasiida yi. Bu dikkee buy taw sax da ngay gis ni ñuy mënee toq toq yi di jéem a yëkkati xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi. Duñ ci tàyyi, duñ ci sonn, waxtu wu nekk ñu ngi ci doxin wi mucc a soppi. Kon nag Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñuy def guddeeg bëccëg di sonn guddeeg bëccëg, naxul kenn te am nag pay te gis na lépp. Kon nag wéyal leen rek te xam ne li ma waxoon léegi, daayira bi fi ñëwoon doon andi seeni addiya, muy seen mbokk yu baax yooyu di daayira Miftaahu Saada, man na leen ba Yàlla sosee àdduna ba léegi doo mos a gis mukk jaamub Yàlla mu ne damaa tardé, ñu ne ko lu la tax a tardé, mu ne liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag na ngeen sax ci liggéey bi te bàyyi sëñ bi seen bopp te bañ a tiit, te xam ne Sëñ Tuubaa dina leen féete lépp lu fépp bu mu leen war a féete, lépp lu gën ci yéen te baax ci yéen te gën ci seen àdduna ak seen àllaaxira, sëñ bi dana wommat loolee Teg ko ci seen loxo. Kon nag na ngeen xam ne bu doon ak cant am na yamukaay wala am na tàmbali, na ngeen xam ne sama cant gii njaboot gi la. Li tax ma di ko tudd, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom doon na xam ci alquran naan ko wadduhaa wal layli izaa sajaa maa wadda'aka rabbuka wa maa qalaa wala laaxiratu xayrun laka min al uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardaa alam yajidka yatiman fa aawaa wa wajadaka daallan fa hadaa wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa fa amma al yatima falaa taqhar wa amma saa'ila falaa tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Cey. Cey.
Dafa tudd lim ko defal ci lu baax lépp, ne ko léegi nag teraanga yi ma la defal ak lu baax li ma la defal, lu tax doo ko waxtaane?
La ilaha.
Kon day mel ne sant. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man lam yaskuru naasa laa yaskurullaha, ku dul sant nit doo sant Yàlla.
Cey.
Ndax Yàlla wàccu ci kaw suuf si di defal kenn lenn, lépp lu mu la defal ci sa moromum jaam la ko jaarale.
Alhamdulillah.
Te suñu borom bindul benn doomu aadama boo xam ne mënal nga sa bopp lépp.
Cey.
Nit koo gis ci àdduna day mënal boppam féetale fee, fa mu tële moromam mane fa, fa moromam tële mu féete ko fa.
Alhamdulillah.
Kon nag Sëñ Mahamadan mii daf maa jàpp, bëgg ma ngir sëñ Tuubaa.
Ndeysaan. Wallahi, wallahi.
Depuis mu ñëw sukk ay bëti woowam, yëkkati yaari loxoom yi dékk ma ko, jébbal ma boppam ngir sëñ Tuubaa. Boobee ba tey gisuma lenn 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 loo xamante ne ni luy nur ak soppiku la ci aw doxinam.
Wallahi, wallahi.
Waxtu wu ne da koy gën a dëgëral ak di ci gën a góorgóorlu kemtalaay kàttanam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Keroog bi nga xamee ne soxnaam si yeewiku na, muy tout tànk bi ma tuddee muy sëñ Modou, booba fekkuma ci dëkk bi, daf maa fekk ma génn nekk ci àll bi.
Wallahi, wallahi.
Yaakaar naa su ma juumul Mbuur la ma fekk.
Waaw, waaw, dëgg la de.
Sëñ Baara Bousso sama xarit laa woo rek ne ko demal nga tuddal ma tout tànk Mouhamadan bi, ndax fekkuma fi, damaa génn. Bi ko sëñ Baara moom moo woo rek ne ma ah sëñ bi de Mouhamadan tout tànk bi yow la ko tuddee. Lii rek laa ci am. Kon loolu lépp day wane ne yéene la ak cofeel ak jàpp.
Wallahi, wallahi, ndeysaan.
Waaye nag wér na ma ne sama jëmm taxul nga di ko def, ndax bu ma xëyoon tey ne bàyyi naa sëñ Tuubaa, Yàlla tere nga ba ma.
Ndeysaan.
Kon sëñ Tuubaa ni tax nga di ko def gis na lépp.
Alhamdulillah.
Lépp lu aju ci yow ak lu baax ci yow moom ko gën a xam, Yàlla na la ko defal.
Amin waay, amin, amin.
Di sant sëñ Fallou Diagne nee.
Waaw, ndeysaan.
Moom itam nga xam ne ñoom ñaar waxtu wu nekk ñooy takkoo, ndax liñ bokk ay bëgg-bëgg.
Wallahi, wallahi, ndeysaan.
Sëñ Fallou ku jàmbaare la.
Waaw, bëgg la lool, ndeysaan.
Ku am ci ñun cofeel la. Da ngay mujj sax da nga koy yërëm. Ndax loo nekk walante wu gim ciy wane, alalam du ko fekk, dooleem du ko fekk, ay xalaatam du ko fekk.
Wallahi, wallahi.
Te kilifa nag, képp koo xamante ne bi yaa ngi koy defaral, li ci gën a am solo mooy nga di ko booleel.
Dëgg la.
Te moom daf may booleel, du nangu sax sama diggante kenn am ñagas ñagas.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Donte ne man suñu borom bindee moom may jàpp ci kenn lenn.
Ndeysaan.
Waaye moom waxtu wu ne luy gën a rafetal ak luy gën a rataxal.
Ndeysaan.
Moom macha Allah ak liggéeyam foofu la ko gën a jëmale.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, ak di yëkkati alalam di sonn.
Ndeysaan.
Mook sëñ Mouhamadan mi.
Ndeysaan.
Barki démb dama am ndaw lu ñëw rek ne ma sëñ Mouhamadan de mooy nuyoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñëw mu indi teraanga yu bare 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 bare.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ca guddi ga.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou mi daal di def noonu.
Cey.
Kon day wane na ñoom li nga doon wax léegi rek naan samedi ak dimanche la.
Jàmbaar la. Waaw, wallaay.
Noonu la seen mbir demee.
Wallaahi.
Waaye nag sëñ Tuubaa rek a tax ñuy def.
Aha, ndeysaan.
Sëñ Tuubaa mi tax ñuy def nag gis na lépp.
Ndeysaan.
Sama rakk yii itam, tàmbale ko ci sëñ Fallou mi nga xam ne moo topp ci man, ak sëñ Aliou mii, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Ndax jiital nañ ma, waaye fakkatalu duñ ma. Lu ma leen jiital dañ koy def ci lu gaaw a gaaw sax, duñ ci sax xel yaa am ci man cofeel lool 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 lool. Surtout moom mii di sëñ Aliou.
Sëñ Aliou, waaw, dëgg la.
Ndax moom sama digganteeg moom yaakaar naa fi ne ñëpp xam nañ ko bu baax a baax.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, waaw. Am na ci loo xam ne du mën a sori.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag nañ ñaan Yàlla mu musal ci seytaane mi nga xam ne yàq rek ko tax a jóg. Yàlla ñu Yàlla musal ci moom.
Amiin, amiin.
Gën a tàppe suñuy xol.
Amiin, amiin.
Gënu koo dëgëral.
Amiin, amiin.
Ba liñ bëgg a def ci lu baax lépp ñu mën a ànd def ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Su ko defee mbooloo mi.